Yow nag tey dañuy jugee Ndar jëm si Ndakaaru. Jàmbaar jooju nga xam ne bi muy jugee Ndakaaru di jëw Ndar, ku dul sa borom informé woo ko ne ko Gabon nga jëm. Àtte nañ ko, jugé ko ba dëgmal fa mu war a dem, te moom ci zaahir waxuñ ko fa mu war a dem. Ak nangoom rek moo tax, ak lu Yàlla dogal ci man neex na ma. Man Sëñ Tuubaa, lu Yàlla dogal ci man neex na ma. Daal ne ko inni aqaafu goo gis ci alxuraan ab yonente ko wax. Yàlla man damaa ragal, j'ai peur, damaa ragal. Ak laa taxaf. Yàlla wax na ab yonente ne ko bul ragal, bul ragal. Yaa Moussa laa taxaf, ndax innaka mina laaminina. Sëñ Tuubaa nag ne ko man nag lastu aqaafu durra xalqin ba'dama fa wattu amriya ila rabbi sama fa xultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu radiya xayral ilmi wa diini. Man du ma ragal ñii seen xonqaay beeg seen tiitaanga gi, tiituma leen. Xam nga lu ma ragal? Li jóge ci yow, yow Yàlla. Bi mu jógee Ndar nag, sëñ Saaliw, jëm si Ndakaaru, loolu moo waral ñaari jógee ñaari guddi Ndakaaru yi, trajectoire boobu mu def.
Waa jërëjëf sëñ Amidou, macha allahu. Sëriñ bi séjouru Ndaram daanaka mat na weer ak 8 fan. Ñu door faa xëy ak moom jëm si Ndakaaru ci bisub alxames. Mu jaar Louga. Wax nañ ni wagon wañ ko dugaloon. Bi mu jëm seen Ndakaaru, wagon wi taxul sax mu sell. Waaye mu yendoo koor nag ci wagon wi. Nekk ci saxaar gi ak kooram ga. Saxaar gi déparé Ndar jëm si Ndakaaru. Wax nañ ni takkusaani suuf la ñëw ci Ndakaaru gi moom si Amadou Bamba. Nu wàcce ko barab. Barab bañ ko wàcce, mu toog fa di jaamu boromam, waaye di nekk waxtu dog jot. Li nga laaj mooy ñaari guddi yi Ndakaaru. Foofee mu toog di nekk dog jot. Foofa lan ko fekk rek ni ko kaay wuyu. Mu jóg topp kooka. Booba dog a ngi waaj a jot.
Ca.
Muy xaar dog jot. Ñu ubbi néeg boo xam ni def nañ ci yuy gaañe ba jëmmam xawu cee xaj. Nga xam ni biñ koy dugal ci foofu di ko bëgg a tëj, dañ koo booleeg bunt bi ndax ñàkk cee xaj. Te moom kat jëmm ja taxul woon mu rëy ba tax du xaj ci barab. Ku yax bi yam la woon sew te mu lefo sawar. Bu julli jotee da ngay yaakaar ni Cheikh Ahmadou Bamba 15 at la am. Waaw, su déggee noddu gi lefog gi day yokk. Su xasee dégg noddu lefog gi day yokk, sawar gi yokk. Bu tëddoon mel ni lu tawat sax moom sëriñ bi ba dégg allahu akbar, bu nee bërit da nga naan kii dara jotu ko woon. Bu noppee dellu ca lam nekkoon. Bu jullee ba noppi, bu joxee waxtu sa borom ba noppi, dellu ca tawat sam nekkoon. Noonu la ko Yàlla binde woon ci bëgg jaamu Yàlla. Nit ñi damay faral di wax ni borom xam-xam yi sax dañuy wax ni sawar ci jaamu kii, muñ ak jaamu Yàlla, muñ ak mooy Yàlla. Sëñ Tuubaa musta muñuk jaamu Yàlla. Parce que looy muñ day fekk mu metti ci yow. Te Sëñ Tuubaa jaamu Yàlla passion la woon ci moom. Plaisir la woon moom muy jaamu Yàlla. Passion la, bëgg jaamu Yàlla gi passion la ci moom. Moo tax bu ñuy wax ni muñ ak jaamu Yàlla, muñ ak mooy Yàlla, nañ ci kaccate borom Tuubaa. Borom Tuubaa mësta muñuk jaamu Yàlla parce que da ko neex. Li la neex doo ko muñ, lu neex kenn du ko muñ. Ñu dugal ko ci néeg boobu, moom moo nettali boppam sëñ Moulay Bousso. Ko Mawlaay muy ko néeg boobu ci Ndakaaru ñuy wax de, bi ma ko jubee ba ñu ubbi ko, bi ma tegee sama tànk bu njëkk, ràbb gi ma joggi daa sar ba génn ci kaw, waaye taxul ma yéexal bu càmmoñ bi.
La ilaha illallah.
Taxul ma yéexe bu càmmoñ bi. Nee na ràbb gi ma teg sama tànk bi, bi ma joggee daa sar ba génn ci kaw ci biti, waaye taxul ma yéexal bu càmmoñ bi. Moonte xam na ni
Te ku jéggi dara mu gaañ la, di nga yéexalaat, di nga waajalaat.
Moom da xam na ni càmmoñ bi loolu la fay fekk sax, daa xam ni càmmoñ bi lii la fay fekk, li fi ndejoor bi fekk la fay fekk, waaye taxul ma yéexal càmmoñ bi. Moo bari jom.
La ilaha illallah.
Bu jom doon 100, 99,9% yi borom Tuubaa ko moom, li ci des la gaa yi séddoo. Barke borom Tuubaa.
Barke sëñ.
Jom li tudd jom bu doon 100 la, 99 Virgule 9% yi. Sëñ Tuubaa ko jomoo. Bu ngor doon 100, 99,9% yi borom Tuubaa ko ngoroo.
Barki sëñ Tuubaa yaa wax.
Li ci des la ñëpp séddoo. Cheikh Amadou Bamba mooy góor. Nee na barab bi bi ma ci duggee rek Yàlla damaa santage jullil ci foo xam ne foo wëlbati ko am na lu lay gaañ. Waaye nee na ma lijjanti ba kàbbar, jublu penku kàbbar, jàng Faatiha, jàng Baqara, jàng Ali Imran. Moom nga dégg Baye Moussa Ka naan mu daal di jublu xibla daal di kàbbar.
Waaw.
Nee na keroog munta sujjóot ngir tartar, jàng fa saaru Baqara ak Imraan yi, Jibrilu tijji néeg ba lil xuraan yi. Am na fa yaari guddi. Lekkul naanu.
Jibrilu Tijji néeg ba lil quraan.
Lil xuraan yi ci lañ ko yàkkalil biir gi ci baatin.
Waaw.
Mu mën a sujjóot. Moo tax mu ne Jibrilu tijji néeg ba lil xuraan yi, am na fa yaari guddi, lekkul naanul lu dul ci leeri Yàlla kooka neenul. Neenul moos.
Barki sëñ Tuubaa neelul.
Neenul de, ndax Sayyiduna Muhammad ñëw na.
Sallallahu alayhi wa
ci néeg bi ci Ndakaaru. Dem soxna maam Marema Bousso Jaaratullaahi ñëw ci néeg bi ci Ndakaaru.
Loolu Ndakaaru la xewe.
Waaw, maam wax nañ ni maam jaar dañu ko rëkk Ahmadou Bamba. Bis ba nga ganee jamono nga wax ci sa kaddu ni dinaa liggéeyal sama borom liggéey bu ko benn jaam mësta liggéeyal. Rëkk Ahmadou Bamba, bul dellu ginnaaw. Ahmadou, lislaam a ngi mel ni xalu sawara te kii tànk na poto ndox ba noppi, sa noon bi tànk na poto ndox ba noppi tiim ko ba ko ci sotti muy fay. Rikk bul dellu ginnaaw, rikk na nga muñ, rikk na nga yenu lislaam ji, yow képp fi des ku ko taawu. Moo tax nga dégg ñu ni nee na keroog gis na fa sunu maam Jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara. Mu nekk fa ñaari guddi dara fekk ko fa lu nit di dunde, waaye loolu moom yàgg na ko. La ma nettali woon ca Ndar wax ni boo demee ca néeg ba mu nekkoon ca gouvernance u Ndar ba, dañ faa tabax ab lal, lal ba def nii ba noppi dib tabax. Ma ni leen ñoom dañoo juum. Nit boo koy koñe mbaa nga koy xiise, da nga koy koñe ci lu mu bëgg. Sëñ Tuubaa ma suñ koo fekk muy nelaw, kooku boo koy koñe ci lal yàq nga ko. Mooy ñàkk a dugalal lekk googu. Alxamis ci ngoon lañ ko fa dugal. Mu nekk fa alxamis ci guddi di guddi ajjuma, nekk fa guddi gaaw gaaw ba ca yor yor lañ ubbi borom Tuubaa. Mu ni tëll, gaañu gaañu yi bari lool, gaañu gaañu yi bari lool, waaye muy góor nag. Daa génn rek sëñ Gaawaan ca ñeewante ja maam Seex Anta fii ci Ndakaaru daw di ko song. Mun ko Seex fal satala gi sotti lu ñu jàpp. Sëñ Gaawaan fëkk satala gi, mag ñi daawuñu wax sëñ Tuubaa déedéet, daawuñu ko wax lu tax. Sëñ Gaawaan fëkk satala gi ba jub ko, di ko Mbàkke daa mel ni tey jàpp wàcc na la nii sa yaram wi nàcc.
La ilaha illa.
Mun ko Seex, mu ne Mbàkke, mu ne ko yaram wi nàcc leen ko digal, nun jàpp jaamu Yàlla lañu digal, sotti. Sëñ Gaawaan sotti. Da koy góor.
Mooy góor.
Barke Xaadim Rasuul.
Xanaa loolu mooy waxiila rubba rajulin ka alfi wa rubba alfin xiimatan
ka uufin. Léeg-léeg nga gis genn góor goo xam ni day wecc junniy góor, waaye sëñ Tuubaa waxin la rek, waaye la mu weccee ëpp junniy góor de. Buñ tàllaloon ak weñ fii ñu toog mu génn Touba TV, adduna bépp jàpp wet gële, sëñ Tuubaa jàpp fii, bu xëccee ñëpp ñëw.
Billaahi.
Barke Xaadim Rasuulullaay. Adduna sépp laa la wax, na góor ñëpp féete ne sëñ Tuubaa rek féete fii, bu xëccee ñëpp dinañ ñëw. Amul ku mu yemal kattan ci Yàlla, amul ku mu yemal dayo ci Yàlla, amul ku mu yemal it doole ci Yàlla. Sëñ Tuubaa bokkul ak kenn ku ngeen fi mës a seen.
Lu mu laal bokkul ak leneen.
Waaw.
Ndakaaru la saafanteeg ñoom soxna Aana Fay.
Waaw.
Ibra Binta Gueye.
Séjour Ndakaaroom moo am ñu jox ko ci barab ngir mel ni ndénkaane. Moom nga dégg sëñ Moussa Ka di wax ni ñu boole kook sàndarma bu tudd Ibra Binta Gueye ngir wor ma. Mu boole kook soxnaam sa tudd Aana Fay. Mu di ko toggal, yàlla na Yàlla xëy ko fay. Borom Ndar ak Ndakaaru daat koy woolu bu tudd capitaine suñee nan ko moolu su booxun ma ko.
Su booxun ma capitaine moom.
Mu nekk fi séjour am bu gàtt boobu, xëy rek ñu indi ko ci waax bi, murit yëpp ñëw di ko xool seen bët ya, tey xalaat ni moom kat moo ngi nii di dem te xamuñ ndax dina ñëwaat, ñii naan kañ lay ñëw. Borom Touba mel ni ku leen yëgul, ñu taal di teeral seeni gaal fa waax ba, Seex Bamba togg loo fa sàmbalaax
baax ba.
Fii ci waaxu Moussa Siri ci Ndakaaru, pooru Ndakaaru bii, ñu taxawal gaal ga fu sori.
Teg ak looco ngir mu yéeg ci dem ca gaal ga. Pour mu dem ci fi gaar gi taxaw. La ville de Pernambouc fi mu taxaw pour Sëñ Tuubaa dem fi, dañ koy tegal looco mu yéeg ci dem foofa. Murid taxaw di ko xool, muy santaane yam daa santaane, mel ni ku ne bari te xam ni ñii léegi ma tàggoog ñoom. Tubaab bi di ko xool bëtu booy génn trottoir bi ma lay rey, mbaa nga ni waaw. Mu ne ca lam ne yëgalu ko yaramam sax, mook ñoom bañ ni ko ba ñu jëli bagaasam teg ni ko mën ngaa yéeg. Mu teg ci rampe bi jëm ci kaw ne gees murid yi ni tàllal leen seen loxo yi ma ñaanal leen. Labbe bi di ko xool ba mu yàgg, mu ne nasaraan bi kii foo ko yóbbu dina dellu si. Tubaab bi ni ko lu tax nga wax li nga wax? Mu ne ko fii nga egseeg moom mu naan tàllal leen ma ñaanal leen ko fi ma sa excel ñaanal leen ma la wax. Waaw, fii nga egseeg moom fàttewul Yàlla, fàttewul boppam, fàttewul ñii ko topp te Yàlla tax mu naan tàllal leen ma ñaanal leen. Koo fi mas a excel mu taxaw fi ñaanal leen ma la wax te taxu koo dëpp, waaye kii dina ñëw de. Mu yëg ci gaal gi sëñ Ahmadou Ndumbe Xabaan.
Waaw waaw.
Seydou Matu Mbàkke Sayer soxna Buso Maaram.
Maa la ko wax, maa la ko wax.
Laxasaayu 40 ans topp borom Touba. Sëñ Touba njëkk ko fi juróom benn at, mu mujj fi sëñ Touba juróom benn at, noo tolloo at yuñ dund.
Maami sëñ Mamor.
Maami sëñ Mamor way juru sëñ Habibu ak sëñ Abdou Ummi ak sëñ Abdourahman.
Caatum sëñ
Modou Xabaan, sëñ Ibra Xujja. Sëñ Mandumbe nee na ma naan sama xel mi di ñëwante murid yi naan ci sama xel mi Cheikh Ahmadou Bamba ak dongoom yi di door a jébbalu ci moom di ko bëgg miin muy dem nii mosuñ yoon wi fu mu jëm. Sëñ Mandumbe nee na ci sama xel meeg sama xol bi laa koy rabal. Nee na mu ne ma Ahmadou Ndumbe te ma ngi ca gaal ga, gaal ga deq na. Ahmadou Ndumbe ñetti yoon. Nee na ma wuyu ko, mu ne ma farja'u wal samu taata rabbikum.
Kese.
Wàññiku leen te saxoo topp seen borom. Laxat awdaatukum man maa wadaatuhu say an wa hasaltu fi sayun yasuuni. Mandumbe dénk naa leen Yàlla mi nga xamante ni musuma koo dénk dara jële ci lenn lu ma naqari. Sëñ Mandumbe nee na ba mu demee 7 mètres sore ma 7 mètres ci ndox mi, wax ak man ci sama xel mii ma wax sama xel mu tontu ko, laa xam ni moo ngi dem moo ngi ñëw. Gaal ga di daw ba tollu wàllu tisbaar, mu jàpp ab madam bu sew dal fay jaar, dikk taxaw fi kanamam dal koy laal. Seex Bamba fasaat njàpp ma daa di am xaal ba muy masaa madam ba del si laal ko ne tuuti kon mu faatu faf mu baal ko, bëggul kenn loroo ci moom. Nee na Jibril bi mu ñëwee néew ma jullil, néew ma muñ ko, néew ma nanga ko leb ba wàcc gaal gi fay ko, waxuma dara. Sa borom nee na waxtu wi jot na, du yéexal wenn waxtu te mës la fay faat.
Waaw.
La koy wax raw na montar mooy borom. Sa borom nee na waxtu wi jot na, néew ma leb ko ba wàcc gaal gi, néew ma jullil léegi, néew ma defe ko ci gaal gi, néew ma defe ko feneen, waaye maa taxaw di xool ndox mi, xam ni ndox mii ki ma bind moo ko bind. Di xool ndox mi, xam ni ndox mii julli yi may waaj a def ki ma ko sant moo bind ndox mi moom ko, te bu ko digalul mu lor ma du ma lor.
Mu joxar bi ko.
Xam nga ñun ñëpp xam nañ ni buñ wàccoon ci ndox mi ñun ñëpp comprendre loolu. Boo koy dégg rek sa ruu di ko comprendre, parce que wax ju jëm ci ruu la. Te am wax yoo xam ne waxi tawhid la, ci ruu la jëm. Soo ko déggee loo sàggan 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 sa ruu comprendre ko. Mooy bu Yàlla santul ndox mi mu lor nu du nu lor, mais ñun ñëpp amuñ ci yaqin nag ñun fi mu toll nii. Maanaam wóoluwuñ ko. Moo tax du wàcc ci ndox. Waaye ñun ñëpp biñ déggee waxi borom Tuubaa jooju fasaa si automatiquement la ko sunu ruu yi nangu. Yàlla moom ndox mi te bu ko santul mu lor ma du ma lor. Ñun ñëpp biñ ko déggee automatiquement la ko sunu ruu yi nangu, parce que waxi tawhid la ju wér. Waaye est-ce que wóolu nañ loolu? Maanaam biñ ko déggee comprendre nañ ko, mais du sunu raisonnement wu bopp, raisonnement wu Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa moo raisonné ni bu Yàlla santul ndox mi du ma lor, mu lor ma du ma lor, mu wàcc. Loolu raisonnement wam la intérieurement, bokkul ak Saliou Samb mi dégg ñu wax ko ni ndox mi bu ko Yàlla santul mu lor la du la lor. Saliou Samb gëm na ko bu wér, xam na ni bu ko Yàlla santul mu lor ko du ko lor, mais du raisonnement boppam. Maag ñëpp nag.
Maa la ko wax.
Maag ñëpp. Waaw, bàyyi Cheikh Saliou Mbacké rek, bàyyi El Hadj Fallou Mbacké, bàyyi Cheikh Mourtada, bàyyuma kenn. Maag ñëpp ñoo bokkul raisonnement, moo tax kenn julli waatul ci ndox mi, kenn julliwul ci ndox mi. Moom rek lan fiy waxal julli ci ndox mi. Doo ko déggaat nag.
Mu sànni der bi. Am na ñu naan cëppeelu, waaye cëppeeluwul, daam du cëppeelu.
Cëppeelu yiwul sax.
Daam lu mu bëgg Yàlla def ko. Daa dox jëm ci kimiju gaal ga, moom borom Touba. Gaal gi dëngaañu, ndox mi fudd ñu tolloo, mu wàcc. Lii la wax sëñ Moulay Bousso de.
Rek.
Mooy incident boo demee ci archive nationale, nee na am na incident boo xam ne bi nu déparé fii bëgg a dem Conakry rek la leen dal. Fii ci Petite Côte la toll, nee na gaal gee dëngaañu. Sëñ Tuubaa wax de, gaal gee dëngaañu, mu doxee jëm ci kimiju gaal gi, parce que tubaab bi du gaal du départ ba pare muy ubbi bunt bi de, parce que gaal bu ko ndox pénétré day wàcc. Gaal du départ muy ubbi bunt bi, gaal bu bënnee sax day suux. Gaal gi du départ muy ubbi bunt bi. Sëñ Tuubaa xam ne duñ ko ubbil bunt bi moom, mu dox jëm ci kimiju gaal ga, gaal gi dëngaañu ba mu man ko, ndox mi fudd ba tolloog moom, mu wàcc ci der bi. Abdoulaye Salim ma sëñ Tuubaa nettali ci zaw sakurul atuf fi jawaabi Abdou Latif, ma wax ni fa saaral jildu yasri bi sayri safina, der bi daa mujj di dox aliru gaal gi. Waaw, fa saaral jildu mooy ñii di way naan bato bay daw der ba topp ca. Dëgg la de.
Déet, archive sax tubaab bi nee na dégg nañ benn baatu olof bi mu wax, ndax ne bi muy sànni der bi nee na ko bu la gaal gi raw.
Waaw, moo tax
Noonu lañ ko bind ci lettre bi, bu la gaal gi raw lañ ko.
Moo tax Abdoulaye Salim.
Waaw.
Abdoulaye Salim, parce que Sëñ Tuubaa lu Yàlla bind da ko doon dégg, ah. Lu Yàlla bind da doon dégg borom Tuubaa. Abdoulaye Salim looloo tax mu wax ni fasaara mujj na aljildu der bi yasri muy daw muy dox bi sayri safina ci aliru bato bi, alir bi bato bi doon daw la doon daw.
Bu la gaal gi raw.
Moom ci ban île la
Petite Côte la.
Fii ci Sénégal.
Petite Côte la.
Gorée.
Eggu fa, man na man romb na Gorée, mais Petite Côte mooy hauteuru Mbuur jëm kaw. Xam nga sori gi ak ñàkk sori gi sëñ am amul solo.
Diggante Conakry la ak Ndakaaru.
Waaw, départ na fii daal, Conakry lañ war a wàcc. Balaa yegg fu sori lool julli na ci ndox mi. Parce que boo calculé gaaru gu départ yoor yoor mënta yegg ci yenn soriwaay yi bu tisbaar di jot.
Ak batoog xelam ni mu yéexee.
Ak Bato ni xel wi yéexee.
Ca jamono yooya sax nag.
Petite Côte la. Gaal gu départ yoor yoor mënta yegg boori Conakry ci heure diggante 11 heures ak tisbaar. Soriwul sori yooyu. Waaye waxuma man waxi sori. Bassin rek kenn du ci julli di. Sori ak ñàkk a sori laa wax. Bu ñu defoon bassin fii ci bunti Touba TV mu doon 4 mètres carrés, kenn du julli. Ci kaw océan Atlantique la wàcc. Mu jege fii ak mu sori fii amu ci solo.
Paanu ndox rek, bassin daa sori, paanu ndox. Barke Sëñ Tuubaa.
Amuñ solo de, sori gi amuñ solo de sëñ am. Bassin boo defoon fii ci Sodida.
Acte
bu doon 4 mètres carrés kenn du julli, waaw.
Acte bi.
Lan moo tax julli mënta ñàkk?
Geste bi, waaw.
Te moom du faat waxtu. Xam nga sa borom moo waxoon ni ñi dul faat waxtu te ngëp alxuraan du ma delloo seenug fay, te moom lu Yàlla digge bëgg na koo jël. Sëñ Tuubaa daa xir ci payu Yàlla.
Waaw.
Yàlla waxoon wala zina yumassikuuna bil kitaabi wa aqaamu salaata inna laa nudii'u ajral muslihiina. Sëñ Tuubaa du koy faat waxtu.
Waaw.
Ba Yàlla waxee wala zina yumassikuuna bil kitaabi, moom rek moo ni bëreet ni massaktu bil kitaabi. Yàlla ni wa aqaamu salaata, mu ni za iqaama li salawaatil xamsi bi istiqaama, ca Laaraaf ay 169. Wala zina yumassikuuna bil kitaabi, mu ni massaktu bil kitaabi. Wa aqaamu salaata, mu ni za iqaama li salawaatil xamsi bi istiqaama.
La ilaha illa.
Bi istiqaama nag ci njub. Istiqaama ku ca ne doo daje ku la yedd. Moo tax ba mu koy ñaan Yàlla mu ni ko nag ma fegal yeddaange, habli istiqaama waaye xinil.
Xinil malaama.
Waaw, bu ma kenn yedd.
Xanaa Loolu mooy.
Morom fii.
Déedéet, sëñ Ndiasse, ab foofu am na bay duumba sax lii kunta fil bahri fa sirtu sunduqa indal ida.
Fil bahri fa sirtu sunduxa inda.